Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Bokki Sénégal, bokki diaspora, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala sunu kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Mbokk yi, jégglu, maa ngi nekkoon ci yoon sax, tàmbali live mu dagg, waaye li may wax daf maa ñor. Mbokk yi, li nga xam ne moo xew diggante bëkk démb ba tey ci Sénégal, kum tiitalut, yaakaar naa ne amoo tiitukaay. Mbokk yi, ngeen ne Ousmane Sonko mooy opposant bi ñu gën a jabulise ci àdduna bi. Ousmane Sonko mu defe naa mooy ki gën a sonn ci àdduna bi. Waaye nag moom ci boppam de jàpp naa ne war naa xam ne li mu bëgg ko bëgg du yomb, ndax nguur nag ko bëgg bakkan xaj na ca, lu ne xaj na ca. Ñaata nit ñoo ko bëgg seen bakkan des ca? Ana Thomas Sankara, ana Lumumba, ana Cheikh Anta Diop, ana, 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 ana. Kon Ousmane Sonko, lii ngay bëgg, ku ko bëgg ku nekk war nga xam ne du yomb ci yow. Waaye nag ku ko mës a bëgg tamit jot ca, aw askanam ñoo ko ci jàppale. Askanu Sénégal wii nag, ah, man de wax dëgg Yàlla damaa wuuteeg nit ñi xalaat. Xam nga, man damaa xalaat ne askanu Sénégal wii dañoo xamul développement, moo tax duñ ko namm, duñ ci jaay seen bakkan. Dëgg la nag, ñi ngi def ay effort de, waaye defe naa ne combat bi du jóg dajaloo, déedéet. Combat bi Sénégal du jóg dajaloo da yuuxoo Sonko, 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 déedéet. Man damaa yaakaar ne ku nekk war nga am stratégie boo xam ne nii képp kuñ defloo sale boulot ci réew ma, ñu jëflante ko ak yow secrètement, kenn du ko yëg. Du doon ay coow, du doon ay jàppala ka taa jàppala ka bàyyil. Man yaakaar naa ne xeex bi foofu la gënoon a gaawee. Kuñ defloo sale boulot rek, ñu jëflante ko ak yow, askan wi jëflante ko ak yow. Parce que nag ci koñ yi lañ dëkk di jiyoo ak ñoom, ci koñ yi lañ dëkk di jiyoo ak ñoom. Kon wax dëgg Yàlla, man damaa yaakaar ne li doon yombal xeex bi du dajaloo ñu di ci rey wala ñu di ci gaañ wala ñu di ci dóor ay lacrymogène, déedéet. Mbokk yi, damaa seetaan benn reportage sànq boo xam ne ab Malien moo ko def. Xam ngeen ne Malien moom, wax dëgg Yàlla, bu joxee exemple ci benn opposant, warees na leen a mën a déglu, parce que ñoom jël nañ seen responsabilité ba tey. Xanaa kay France dëgër bopp rek, waaye jël nañ seen responsabilité ba tey pour génne seen bopp ci njaam gee ñu nekk. Kon ñooñu ñoom war nañoo mën a jox Sénégal leçon de morale pour nan la ñuy def ba génn ci. Ab dugal nañ ci sax reportage France boo xam ne nii la ma ci gën a neex mooy bi ñuy toj vitre Ousmane Sonko bi, reportage bi ak lépp dugal nañ ko ci. Nga xam ne opinion internationale xam nañ li xew Sénégal, kenn umpaleetul ko li xew Sénégal. Mbokk yi, Ousmane Sonko nag man daf maa jaaxal, parce que man Ousmane Sonko lii muy def nii daf maa jaaxal. Mooy di xeex mbir ba pare ne ci dëgg laa ko fe laa koy teg, te bu ma yoree réew mi ci dëgg laa koy bëgg a teg. Ba pare nag li tax li tee réew mi dox xam nga ko, ba pare teewul ngay baraj baraj ji di dem ci dugg ak ñoom, ci génn ak ñoom. De man xam nga man Ousmane Sonko jëndu ma, juruma, fayalu ma connexion, jëndalu ma oto. Kon danaa wax dëgg, Ousmane Sonko, boo li ngay xeex, boo ne bu fekkente ne boo koy xeex ci tappale nga koy xeex, mënoo ko yor ci dëgg. Dama ne man bu doon man la, man tarixa yi dama leen fi bàyyi, parce que fu nekk am nga fa représentant. Waa Touba, sëñ Cheikh Thioro ma nga fa bokk ci ñoom. Dama ne lu mën a xew nga présenté leen fa, moom ak sëñ Assane Mbacké. Waaye boo foo dem dañ la humilier ci kër tarixa yi. Moo wax la lool de. Man li ma wax, dama ne ñoom wax nañ seen position mu leer. Abdou Karim Mbacké, dégg ngeen li mu wax noonu, Macky Sall lan àndal. Dégg ngeen Ablaye Mbaye Peex, xaw ma la grand griot, xaw ma la petit griot lañ leen di tuddee. Dégg ngeen li mu wax ci reportage bi nga xam ne bañ fay tudd Cheikh Thioro Mbacké, ndeysaan, ku baax, ku yaru, ku dal, mu ne waru leen ko fay tudd. Allahu akbar, allahu akbar. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yeewul te féeteeg Yàlla.
Yeewul te féeteeg Yàlla, yeewul te féeteeg Yàlla. Ñaata yoon laa la ko wax? Gàttalal sa tànk, sa tànk ci kër tarixa yi. Xam nga, boo defee sa xel ci ne ñoom ñoo lay jox nguur gi, buñ la ko joxee danañ la imposé ni niñ bëgg noonu ngay yore nguur gi. Gis nga, boo defee sa xel ne ñoom ñoo yore nguur gi, ñoo joxe nguur. Dégg nañ seen porte parole bi li mu wax. Waaw, ma ne su fekkee da ngaa gëm loolu, kon ñoom boo yore réew mi, ñoom nga ko yoral, mais yoralu ko Sénégalais yi. Kon yoraloo ko Sénégalais yi. Dama ne man kenn mënu maa tax a fen, man du ma fen. Dama ne bu fekkee gëm nga ne ñoom ñoo yor nguur, kon buñ la joxee nguur gi, niñ bëgg nga yore nguur gi, noonu ngay yore nguur gi. Kon askan wii di xeex ci mbedd mii, kon doo leen satisfaire, déedéet. Mbokk yi, man du ma saaga kenn, mais dinaa wax dëgg. Du ma saagawuma kenn, maa xam jëmm toll ni man rus naa saaga, waaye nag jomb maa wax dëgg de, damay wax dëgg. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, yow man sama xel dafa ñaaw, parce que man damaa defe ne da ngaa war a féete ak Yàlla. Fu nekk, fu nekk am nga fa ay mbokk. Fépp foo xam ne nii dañoo am ay xew ñuy def, ña fa nekk nañ la fa représenté. Waaye yow teel sa tànk ci kër tarixa yii. Humilier la dong la ñuy def. Ñaata, ñaata, ñaata vidéo moo nekk ci internet bi di la humilier? Ñaata? Loolu lan moo ko def? Mooy yow mi fay dem di baraj baraj di gëm nañ liñ la wax dëgg la, ñoo yor nguur. Wallahi asim, nguur Yàlla moo ko yor. Tu'til mulka man tasaaw. Loolu boo ko gëmee, billahi da nga féeteeg Yàlla. Sénégal nag, man li may wax rek, kan moo ko bëgg ne li fi nekk laa bëgg a changé ba pare wëlbatiku li tënk réew mi, ngay xëy di bëgg a jaxasoo ak ñoom ak di bëgg a ànd ak ñoom? Loolu xel mënu koo nangu. Ñun ay nit lañ nag di xalaat, ñun ay nit lañ di xalaat. Dama ne ku ne da ngaa bëgg a changé li fi nekk, la fa nekk te tënk réew ma, da nga ciy téye sa loxo, téye ci sa làmmiñ, te ànd ak Yàlla, ànd ak askan wii. Parce que mbir moom koy wut, da nga koy wut ci dëgg. Boo ko yoree man koo yor ci dëgg, waaye boo koy wut ci tappale, boo ko yoree doo ko mën a yor ci dëgg. Ousmane Sonko, nan nga mën a bëgg a yore réew mi ci dëgg, li fi nekk nga changé ko, te bi nga koy wut nga di ko wut ci tappale? Yaar doo nga am ngay nax ñooñu ne leen bu ma jotee réew mi na dinaa ko teg ci yoon, te boobaa nga war leen wala nga war askan wii nga xam ne nii. Kon ñoom dañoo yaakaar ne boo yoree réew mi, maanaam ñoom danañ ci gis seen bopp, te boobaa duñ ci gis seen bopp, parce que ki leen ne maa yor nguur, nun noo yor nguur ko, bu boobaa ñoom nga fi nekkal, waaye doo fi nekkal askan wi. Ma ne xam nga ñun kenn tënkuñu na. Ma ne naa dee tey, tey naa dee. Bu ma deewoon it, am na ñoo xam ne maa leen gën a gudd fan, te man munu maa fen, munu maa tappale. Mbokk yi, man rus naa loolu, jomb naa loolu. Ousmane Sonko, billaahi, boo béyut sa baraj baraj gii ngay dëgg, ngay dugg ci kër tarixa yii, billaahi danañ balaa l'an 2024 dootoo jar dara. Danañ la jaxase ak askan wi, danañ la humilier, parce que ñoom seen intérêt foofu la nekk. Seen intérêt fi mu nekk duñ ko caaxaane de. Sacrifier la moo leen gënal réew mi dox. Parce que réew mi am na ko ki nga xam ne moo ci am lépp ak lépp, te ñàkk a dox gi réew mi ñàkk a dox moo ko may, ay tappale moo ko may. Kooku nan la système bi fi nekk, nan lay ñaane Yàlla mu jeex? Du ñaan Yàlla mu jeex mukk, parce que bu jeexee, kenn ku nekk de sa compétence loo am moo la ko may. Bu boobaa képp kuñ ne dañ laa woo yoon, da lay wóor na ci yoon lañ lay atte. Ma ne ay recommandation bu fi jeexut, réew mi du changé. Xam nga man li may wax nii, man Sénégal ba muy changé du ma fekk, parce que changé am réew du ci benn at, du ci ñaari at, du ci waxuma la ak Sénégal nag fi mu toll ci yàq, fi mu toll ci yàqu, fi mu toll ci nit ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, ci fi mu toll ci nit ñoo xam ne nii dañoo yaakaar ne ay nit ñoo yor seen mbir te teguñ yaakaaruñu Yàlla. Ngañ Demba, Ngañ Demba, man démb génn gis naa benn vidéo boo xam ne nii kàddu dëgg yi mu doon wax ak bañ demee fañ ko teg, nga xam ne moom boo sàgganee léegi mu changé discours, tàmbali naa changé discours sax. Loolu nag ngeen yaakaar ne am réew dina changé noonu? Ko taxaw wax dëgg, ñu xëpp la wala ñu xupp la, nga dellu gannaaw. Ko taxaw wax dëgg, ñu xëpp la wala ñu xupp la, nga dellu gannaaw. Loolu mooy doxal am réew. Loolu mooy doxal am réew. Non, Sénégalais ñoo bokk leen nax. Sénégalais ñoo bokk leen nax. Ousmane Sonko nag, man Abdoulaye Diop, Afrique du Sud, man damaa découragé ci yow, parce que man lii ngay def nii, man damaa man xam nga man li ma gëm mooy Yàlla ak yonentam. Ku ma wax ne ma maa yor sa mbir, billahi wallahi tallaahi, damay xam ne waxoo dëgg, parce que bu ma Yàlla di sàkk yëgoo ko, te bu ma Yàlla rey doo ko yëg. Dama ne Ousmane Sonko, dellool sa bopp ci Yàlla, féeteeg askan.
wi bu même boo dee sax nga xam ne ci ngor nga dee. Waaye fi ñu toll nii, lii ngay def nii, bari bari ji ngay def, boo ci dee itam da ngaa bëgg a war sa askan wala nga bëgg a naafeq rek. Te nag am na loo xam ni taxut a mucc de. Gis nga, delloo avance taxut a mucc. Gis nga yow, li ngay def nii du tax nga mucc, du tax nga mucc. Gis nga lii ngay jéem wut jàmm naan da ngay jéem a collaborer ak tarixa yi, giñ naa ko ci Yàlla ne du tax nga mucc. Boo waree dee dañ lay rey rek, rey la rek la ñuy def wala ko itam. Parce que ñoom àdduna du yàgg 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 ba ñu wax lu la fi bàyyi, déedéet. Parce que loolu arrangé wu leen fi. Système bee fa nekk bëgguñu mu jeex, parce que système bu fi yàgg la boo xam ne nii ñi ci am intérêt dafa bari. Kon système boobu ku ko nar a jeexal, damaa jàkkaar ne da ngaa war a féeteeg Yàlla ak yonentam, bañ cee boole kenn, bañ a jël sa mbir di ko teg ci doomu aadama. Waaye li feek yaa ngi yaakaar ne li nit ñi wax naan ko nguur moom nun noo ko yor, ku ko yor noo la ko jox. Waaw, waaw, man de loolu moom gannaaw du ma Yàlla, waaye nag du ma Yàlla de, waaye xam naa ne jàng naa li Alxuraan li Yàlla wax. Nguur maa ko yor, ku ma neex laa koy jox, ku ma neex laa koy jox, te bu waree jeex dina jeex. Loolu moom xam naa ko. Kon ku taxaw ne ñun nguur noo ko yor, ku yor nguur noo la ko jox, ah man damay xam ne rek maanaam askan wee ñàkk a xam rek. Waaye bu ñu xamoon dara dañuy jóg takk jël seeni daal ndànk jóg dem te xam ne ah loolu day du wax juñ mën a justifier ci Alxuraan de, wala nga mën ko justifier ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun nag duñ saaga kenn, waaye danañ wax dëgg nag. Nguur Yàllaa ko yor. Gis nga ki lay wax naan la maa yor sa mbir, wallahi bu fekkoon mënal na boppam dara kon du dem farajee nguur. Ndax ñoom ñii kat am na hadiis boo xam ni rek moom waroon nañ koo jàng ñoom ñëpp te dégg ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yaqulu ba'di umaraahu fa man daxala alayhim wa saddahum bi kasim wa aanahum ala sulmihim fa laysa minni wa lastu minhum. Askanu Sénégal nag yàgg naa leen ko wax, dama ne réew moo fi gis mu sensé, askan waa ko sensé, askan wa ñoo ko sensé. Waaye kenn du jóge fenn ci men réew ñëw di sensé li nekk Sénégal. Dama ne leen Yàlla ci boppam moo wax, du waxi ma Samba, du waxi ma Demba de, wax Yàlla laa leen di wax. Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Yéen askan wu nekk li nekk ci yéen, yéen yéenay bëgg mu sensé, ngeen jóg di xëy di ca xëy di ca gont, ma jàppale leen ca mu sensé. Saarul fasaada fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naasi. Gis ngeen nee na yàqu-yàqu yi nekk ci kaw jéeri ji ak yi nekk ci géej gi, loxoy nit ñi génn ci. Effectivement lépp nit ñi la. Lu yàqu Sénégal nit ñaa ko yàq. Réew moo gis mu baax, la fa baax nit ñaa ko baaxal. Kon mbokk yi, man dama ne man de kum neex traité ma nu la neex, waaye di nga xam ne man mii manqué wu ma de respect kenn. Waaye nag compétence Yàlla ñi di ko jox doomu aadama, loolu man moom laa d'accord te du ma ko def, du ma ko def, du ma ko santaane, ndax loolu bokkaale la, bokkaale la. Te Yàlla kese lañ war a jaamu te bañ ko bokkale ak dara. Wax bu doo laaha laa yusriku bihi say an. Loolu mooy lañ mën a justifier ci Alxuraan. Waaye amul kenn ku la mën a wax ne la maa lay dugal àjjana, maa lay dugal sawara, wala maa lay jox wërsëg, wala maa lay xañ wërsëg. Ku la ko wax, wallahi da laa bëgg a jariñoo rek, waaye lam la wax mënu koo justifier ci Alxuraan, mënu koo justifier ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, xam naa tey jii nii daal li ma metti man mooy li ma gis Ablaye Mbaye Peex nee na Cheikh Thioro kenn waru ko woon a tudd ci jataay ba. Allahu akbar. Waaw, mais man bu non Sénégal du dem. Koo xam ni yow dañal ay fas ak tëgg ay tama lañ la xamee woon, tey nga am wàccuwaay boo xam ne nii maanaam ña fa gën a gore ci réew ma sax yow da nga leen di humilier te dara du ci mujj. Ña fa gën a gore ci réew ma da nga leen di humilier te dara du ci mujj. Ah, loolu de doy na waar. Loolu de mooy àdduna ji tukki nag. Dem ba bu jàgg ña waroon a féete kanam féete gannaaw, ña waroon a féete gannaaw féete kanam. Loolu mooy àdduna nag. Loolu mooy aaxiru samaan dëgg nag. Dem ba borom xam-xam ya ñu féete leen gannaaw, géwél ya ak sambay mbayaan ya ñu féete leen ca kanam, ñuy décider di wax, ñu di leen déglu. Ah, loolu de mooy Sénégal, loolu de mooy Sénégal. Ousmane Sonko nag, man de damaa découragé. Bu fekkee dëgg rek laa leen di wax. Man moom ma lu ne ñu ngi ma ko wax naan ma yow li nga wax day découragé loo xale yi. Waaw, dëgg la, parce que man damaa mënut a fen, damaa mënut a fen. Ousmane Sonko, téyel sa tànk bi ngay bari bari ci kër terexe yi.
Billaahi wal kitaabil xasim, buñ la mënee liquider danañ la liquider. Buñ la mënee liquider danañ la liquider. Liñ lay liquider mooy diaboliser la ba nit ñi bàyyi la. Duñ la rey parce que yaakaar naa amuñu xoli rey nit. Loolu moom yaakaaruma ko. Duñ la posone. Waaye kon ñu wax la baat yoo xam ne nii sa waay gor suñ ko wax nga yàqu. Danañ la wax baat yoo xam nii wax gor suñ ko wax nga yàqu. Te boo fa demut yow nga xam ne dëkk bu nekk am nga fa représentant rek, waay ñooñee féetale leen ak seen i mbokk. Luñ leen wax ñu wax ko seen i mbokk. Man bu doon mën a loolu laay def. Luñ leen wax seen i mbokk lañ ko wax. Waaye man bu doon mën a man, ah man de man ci loolu laa nekk de. Man de fi ñu toll képp koo xam ne jàpp naa ne yow sa mbir bopp doo nga la itteel, man dagg naa la wocc. Booleetuma la ci samay mbir te duma la ci booleeti ba ilaa yawmi diini. Ndax ba ma yàllay sàkk tàgguwut kenn, te bis may rey du tàggu kenn. Te lu deewin wu ma mën a dee rek, nit dee na deewin wu ko gën a ñaaw. Kon loolu man tiituma dee tey, tiituma dee suba, tiituma dee benn yoon. Ndax wóor na ma ne lu mu yàgg-yàgg dina ñëw. Xalaxal mawta wal ayaata li yabluwakum ayyukum ahsana amalan. Kon loolu leer na ma man. Te kenn mënu ma ko, kenn mënut a fexe ba du ma dee. Ginnaaw kenn mënut a fexe ba du ma dee nag, man lan laay daw bay daanu bay wutal bay pouvoir Yàlla ma di ko jox doomu aadama. Ousmane Sonko, gis nga gëm-gëm bi ma am boobu nga war na am yow. Gëm ne kenn mun laa rey ci réew mi ku dul Yàlla. Même bu la nit dóoree bal nga dee, suñ borom moo ko dogal. Te nag am na moytu yoo xam ne nii, am na daw yoo xam ne boo ko dawee du tee nga dee de. Te man gëm, man damaa tiit ci sa mbir man. Man damaa tiit ci sa mbir. Man damaa jàpp ne l'an 2024 doo ci àgg. Ñu likkite la. Man loolu laa yaakaar de. Non, man mënu maa nëbbu de. Dama ne man damaa ragal ne doo ci àgg. Parce que lu tax mooy pouvoir bii ak lobby yi nekk Sénégal ak intérêt bi ñu am Sénégal, yow mennam yow Ousmane Sonko munoo fexe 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 ba dox sa digg seen digg ak seen intérêt yooyu. Munut a nekk. Askan wi donc ñoo la mënoon a jàppale, te ni ñuy xeexe baaxut. Dajalee ci mbedd yi noonu baaxut. Dajale ni ñuy xeexe dajaloo ci mbedd yi di ci rey noonu baaxut. Noonu ñoo comme stratégie xeex doo xeexe noonu. Déedéet, déedéet. Man nag bala maa jooy jàpp ña naan armée yi ah filtré na, am na ñoo xam ne nii Ousmane Sonko la ñu àndal. Sénégalais yi dañoo bëgg lu ku leen nax. Sénégalais yi, barke Rasulaay, sénégalais yi ñoo nii laar na ma Yàlla baal. Loolu est-ce que xel mën na koo gëm? Te lu naqari Ousmane Sonko wala lu naqari mbooloom, takk der yee leen ko teg. Takk der yi Mali ñëwuñu fi di jàpp kenn. Takk der yi Mali ñëwuñu fi di rey kenn. Lu leen dal askanu Sénégal la leen ko teg. Ba pare ñu wëlbati ko di leen neexal. Loolu lépp ay neexal la rek. Mais neexal nit taxul mu defal la li mu bëgg. Boo dee dee na nga dee ci ngor rek, deel ci ngor, dee ci dëgg. Dee moom mënut a ñàkk. Kon mbokk yi, tey loolu laa ne woon danaa ko wax. Sama laaj du neex, damay wax dëgg. Ousmane Sonko man lépp ci moom la. Man ñi ci def sequma ak ñoom dara. Man daal xam naa bu doon mën a danaa gàttal sama tànk, bu doon mën a danaa téye sama làmmiñ ci ñoom, ci tarixa yii. Du ma wax jëm ci ñoom, du ma leen xas, du ma leen dendale, du ma leen def lenn, waaye danaa téye sama tànk nag ci ñoom. Wasalaam.